Alhamdulilah rabbil alamin. Mbind mi mu ngi bàyyeekoo ci Muhammad Ahmed Lo al-Wahhabi alladi tawalla kibrahu minhum. Mbind mi nag dañ koy laaj ana lan moo waral moom mu wax kàddu yu ñaaw yi jëmale ko ci ñi nga xam ne dafa wuuteeg ñoom. Mu ngi ko wax ci téereem bii di Taqdisul Asqaas fil fikri suufi, ardun wa taxlil ala dawil kitaabi wa sunna. Mu nekk ay kàddu yoo xamante ne nii mu ngi ko yëkkati ca ba muy jeexal téereem ba. Mu ne bihamdillahi taala wa shukrihi ala tawfiqihi iyaaya itmaami hada albax, usajjilu ahamma annataa'ij allati tawassaltu ilayha muzayyilan iyaha bima bada li min tawsiyaatin wa dhalika fi niqaat attaaliya. Ginnaaw bu mu sante Yàlla ñu ko defal tawfiq mu yeggali li nga xamante ne nii mooy recherche bi mu doon def, muy téere bii di Taqdisul Asqaas. Ginnaaw bu mu ko santee nag, moom docteur mu ngi pare pour wone li nga xamante ne nii mooy moom la gis, mu nekk ay dénkaane yoo xamante ni mu ngi koy jox nit ñi, muy li mu jàpp, muy résultat yi ëpp solo ci li nga xamante ne nii moom mooy recherche yi nga xamante ni am na ko ci téereem bi, ñu war cee bàyyi xel. Loolu nag moom la ñu bëgg a wax nii, moom loolu la ñu bëgg a wax, mooy li nga xamante ni mooy li ëpp solo te nga xamante ni mu ngi koy dénkaane pour nit ñi war koo bàyyi xel, mooy gisinam nga xam ne ci conscience tranquille boppam ci la waxee li mu wax, daggul waxu jàmbur mi, ay waxam la. Mu ne al ula bi nga xam ne moom moo ci njëkk nag, bi nadari ila tasawufi ka maddatin sulukiyatin yadharu annahu xalitun min al adyaan. Mu ne lii nga xam ne mooy tasawuf, buñ ko tegoon nele di ko imaginer, nga xamante ni moom tasawuf moo nga nele. Docteur selon moom gisinam ci tasawuf, nee na tasawuf daal du lenn lu mooy ay diine yoo xamante ne ni dañ ko jaxase. Allahu akbar. Mbokk yi, docteur Ahmed Lo ku ñeme Yàlla la, ku mën a sos la, ku mën a tooñ la. Mooy mboole mag ñu baax ñi nekkoon ci réew mi, liñ doon dund lool moom du lislaam, waaye ay diine yu ñu jaxase la. Mooy yahud moo ngi ci biir, christianisme moo ngi ci biir, lépp loo xamante ne nii rek diine la ju jàlloon ñu jaxase ko rek, dañ koo jaxase ne loolu moom mooy tasawuf. Mbokk yi, docteur Ahmed Lo, lii nga wax ni ay na dalil, lii tooñ la. Wuute ak aw nit waru la tax nga leen di sosal, waru la tax ngay wax lu dul dëgg. Beneen bi mooy kon yow sa baay ci ay diine yu ñuy jaxase ci la dund ba faatu ak sa ñoom yaay, ndax ñoom ay suufi lañ woon. Pour wax la ñoom kanam biñ lay woon buñ jàkkaarloog sénégalais yi. Alhamdulilah si Abdallah, laaj boobu day mbokk mi nga xam ne day laaj di leew leewi ni muus mu naan diwlin, bokkul ak bu ñu toogee ca kanam naar ye ngir lan topp seen bakkan ak alalu àdduna kese mooy tax ñuy sos, mooy tax ñuy wax lu dul dëgg. Laaj bi mooy ana ñan wala ana kan moom moo jaxase diine yu bokkul jàppee ko tasawuf, ñan? Te yow nee nga Abul Mahamid Ahmad ibni Muhammad ibni Habibillah ci alquran ak sunna la nekkoon, yaa ko wax ci grand théâtre, mu nekk xaddu tawaatur, mutawaatir la, du xabarul ahad. Nga dellusiwaat ni bi nadari ila tasawufi ka maddatin sulukiyatin yazharu annahu xalitun min al adyaan, ay diine yu ñu jaxase la. Mbokk yi, li yéeme na de. Kon léegi su benn ndaw waxaabi génnee ni day takfiir ñu baax ñi fi nekkoon, fekk ñi fi gën a sell jàngal ñu diine, yar ñu ci xam-xam, ñu leen di ŋàññ, di leen wax naka sudul noonu, jàppe leen ay nitu biddaa, di leen tabdiix. Loolu ñoo ngi ko dégg ci alladi tawalla kibrahu minhum, mi Muhammad Ahmed Lo, moom moo ne xalitun min al adyaan. Docteur Ahmed Lo, inna diina inda Allahi al-islam wa man yabtaghi ghayra al-islami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi l-axirati min al-xaasirin. Kayfa yahdi llahu qawman kafaru ba'da imanihim wa shahidu anna rasula haqqun wa jaa'ahum al-bayyinat. Gis nga mag ñi alquranul karim ak sunna ci lañ nekkoon, wax nga ko ci sa gémmiñ. Léegi daal laaj bi may laaj mooy Li nga wax ni tasawuf ay diine yu ñu jaxase la, yooyu yan diine la? Bëggoon naa nga wax ñu yan diine la ak njaxas googu noonu, ñan ñoo ko jaxase pare gëm ne lii luñ jaxase la ba pare ñu ci jaamu Yàlla. Yemoo ci loolu, wa nataiju afkaaril umamil baida, mu nekk ñu njëkk ñi seen xalaat yi nga xamante ay xalaat la woon rek ak ay philosophe yu ñu jaxase, nga xam ne du dara daal, du dara, ak neen la, ak neen la, ak neen la. Selon docteur Ahmed Lo, li ñu nekk ak neen la. Buhtaanun azim, hada buhtaanun azim. Mbokk mi ku ñeme sun borom la te ñeme tooñ, ñeme wax lu dul dëgg. Sëñ bi, xoolal borom xam-xamul islaam yi li ci nekk ci ay suuf yi. Xoolal ñi nga xamante ni dañoo seen xam seen dañoo spécialisé wu ci ilmul xadis, ñaata suufi ñoo ci nekk. Xoolal ma nitu Yàlla yi, ñaata suufi ñoo ci bokk. Yow nga taxaw fii naan xalitun min al adyaan. Kon daal ñun ñoo ko déggandoo Sénégal, yéen ñëpp, docteur Ahmed Lo nee na li mag ñu baax ñi nekkoon di ko dund, loolu du lislaam, waaye ay diine yu ñu jaxase la, ay diine yu ñu jaxase. Ak ana ban yonent la Yàlla mos a yónni jox ko diine yu ñu jaxase, ne ko diine yu ñu jaxase laa la booleel jox la? Donte am na loo xam ne mën nga ko bokk ak ahlul kitaab, waaye nag voilà, am na foo xamante ne da ngeen fay wute. Muy buntu tawxiid moom, yonent yi yëpp ñoo bokkoon luñ doon wax, waaye forme li ñuy jaamoo Yàlla nag mën naa wute. Mais yow nee nga ñun daal la ñuy dund bokkul ci lislaam, waaye ay diine yu ñu jaxase la. Lii nag bëgg naa yow ci sa bopp nga wax ko ci audio, wala nga wax ko ci vidéo, wala nga wax ko ci vocal. Kon xam leen ne wahabi yi li ñuy ñaaw làmmiñ yées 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 yées, kilifa gi leen jiite moo leen gën a yées, gën leen ñeme Yàlla. Lii ana lan moo ko fi jar? Wala da nga yaakaaroon ni duñ ko gis? Bindal rek, waaye bul xam luñ lay tontu. Waxal rek, waaye bul xam luñ lay tontu. Tôt tard li nga bind dinañ ko gis. Doy na waar. Lii moo ngi ci téereem bii di Taqdisul Asxaas. Boo demee ca ba muy def infinition wu téere ba, ci la wax lii. Lii nag bëgg naa ñoom ñu indi ci ay leeral, muy ay kàddu yu ñaaw yoo xamante ne nag du dëgg moom, du dëgg. Waaw, du dëgg, ndax moom sax wax na ne du dëgg, ndax bu fekkee Sëñ Tuubaa ci Alxuraan sunna la nekkoon, te kooku moom ab suufi la woon, wax dëgg Yàlla sa wax ji dinañu xaw a jaaxal nuñ koy dégg. Bëgg nañ daal nga booleel ñu ko te ngeen ñëw leeralal ñu kàddu yu ñaaw yi nga wax, ana luy firndeem.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.